Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci kàddu yoo xam ne kàddu yi jàngale la, kàddu yi yeete la. Kàddu yi nag ñi ngi ko nangoo ci Cheikh Abdul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu. Moom itam nee na mi ngi ko jële ca waajuram wu tedd wa, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Xam naa kàddu ya sax bu ñu ko mënoona tuxal ci ni ko Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin waxe, nga xam ne kàddoom ngeen di dégg au lieu que ngeen di dégg suñu kàddu, kon noonu la ñuy def. Waaye ku xam YouTube ak ni muy doxe ci li ko tënk ci ay loi ak i règlement, dañuy bañ ngay jël contenu jàmbur, ndax boo jëlee contenu jàmbur am na lu cay topp ci ay réclamation ki droit d'auteur ak yooyu. Moo tax rek ñu ne nañ ko jéema tuxal ci suñu kàddu, donte dinañ ci lott lool. Mbokk yi, Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin dane Sëriñ Babacar Sy dafa séddale dunduk doomu aadama ci xaaj yi, maanaam 10 xaaj, muy 10 dizaine. Xaaj bu njëkk bi dane boo amee 10 at, muy 10 ans, lépp looy defati ay waajuram ci lu ñaaw nang ko ko nëbbu, ndax dina ko xam te dootu ko fàtte. Mu ne su demee ba am 20 at, muy 20 ans, bu fëkkee sa alal daw, bul ko dàqi, nanga naxanteeg moom rekk ba jot ca, ndax boo dàqanteeg moom mu raw la. Bu demee ba am 30 at, muy 30 ans, ku mu bëreel te daanu la, duutu la daan mukk, ndax ci la doole di mate. Bu demee ba am 40 at, muy 40 ans, képp ku mu weranteel te yeyu la, duutu la yey ba faw, ndax ci la xel di mate. Bu demee ba am 50 at, muy 50 ans, bu naree am barke dara dina ca feeñ. Bu naree am barke dara dina ca feeñ. Bu demee ba am 60 at, muy 60 ans, bu toogee ci pénci wax ñu weddi ko, ka ko weddi dootul dañ di ko weddi ba faw ba faw. Waaw. Mu ne bu demee ba am 70 at, muy 70 ans, bu mu takk ndaw, maanaam bu mu takk soxna soo xam ne jigéen goo xam ne jigéen ju ndawe la ci at, bu mu takk xale daal, ndax da koy dajji, ndax da koy dajji. Waaw. Bu demee ba am 80 at, muy 80 ans, 80 ans, ñenn ñi di ko wax 80 ans rek, gan dugg na ko, gan dugg na ko, ndax bis bu set ak la koy metti, bis bu set ak la koy metti. Tey mu ne loxo baay metti, ëllëg mu ne tànk ba, ëllëg mu ne biir ba, ëllëg mu ne baat ba, et cetera, ba keroog muy wuy ji borom bi nag subhanahu wa taala. Bu demee ba am 90 at, muy 90 ans, wéet dugg na ko, wéet maanaam wéetaay dugg na ko, ndax la muy wax xale yi duutuñ ko bëgg a dégg. Bu ko defee kenn dootul sawar ci di toog ak moom wala mu koy fréquenté. Saa yu ne moom dong mooy toog, ndax day wax waxi ku naak wala ku naax. Waaw.
Mu ne bu demee ba am 100 at, muy 100 ans, bu génnee àdduna, sàppe sañ koy jullee, moroomam du fa taxaw, moroomam du ca taxaw, ndax ay moroomam du bari, ñiy dund 100 ans bareetul. Mbokk yi, muy wax yu ama am solo te làmboo ay njariñ, waaye li ñu ci gën a amal solo mooy contexte bi ko Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin doon waxe. Dane ndaw daal bu demee ba romb 20 at, bu demee ba matal 20 at, lum ca teg rek nañ ko takkal soxna, nañ ko takkal soxna. Nee na ñoom sax li ëpp ci njabooti Sëriñ Babacar Sy wala li ëpp ci ñi sant si, xëy na ñu ci bëree bëri, ku ci am 23 at wala ñeent rek dañ koy dencal soxna. Ku ci am 23 ans wala maximum 24 ans dañ koy takkal soxna. Wax bu ama am solo la. Man de dama naan képp ku ma déggal wala ma sañal la wala ma man ci yow dara, wallahi bu ma sañoon kenn ku ne bu amee 18 ans rek day takk soxna. Ndax nit ki bu demee ba am 40 ans te amul soxna, du yombati mu am ko. Ndax benn, pour mu am jigéen ju ndawe moo dul yomb, ndax ñu ndawe ñi dañuy taamu góor gu xaw a xale, góor gu xaw a toll ci jeunesse am, te jeunesse ak doole weesu ko daa yomb. Xool leen tey footballeur yi, ku ci romb 30 ans rek daanaka sa performance day xaw a wàcci, day xaw a wàññeeku. Waaw, bu dee mbër yi nag, daanaka ku ci romb ay 35 ans jëm 40 ans, da ngay daal di gis xale yi xaw laa ñeme lool, yeb la lool. Waaw, moo tax nit ki bu demee ba am 40 ans te amagul soxna, ngir mu am soxna du yomb. Ndax lan? Xale yi dañ ko dul taamooti. Kooku benn la ci facteur yi tax pour mu am soxna du yomb. Beneen bi itam, moom mi am 40 ans day am maturité, am intelligence, am yewwute, xam caprice su jigéen ba nga xam ne jigéen gu ko doy du yombati. Ki am 40 ans day yeewu, xam pexe jigéen lool, ba nga xam ne jigéen gu mu bëgganteel rek, bu ngeen demee 2 fan ñett rek wala ay weer wala lu ko jege, mën naa am dutul sawarati ci yow. Ndax lan? Day xam say pexe, xam say défaut. Waaw, loolu itam mi ngi ci. Beneen bi itam, sawarte gi nga war a am ci wàllu liggéey ba mën a taxawu sa njaboot day wàññeeku. Waaye itam ni nga war a mën a yare sa njaboot, li mu laaj ci rigueur, li mu laaj ci fulla ak dëgër, mën naa am dootoo ko amati. Ndax ay doom soo leen yeexee am, fekk am nga ay 40 ans wala 50 ans soog a am doom, doom yi da nga leen di xoole bëtub sët. Waaw, waaye nag jamono ji conjoncture yu jafe yeeg dund bu cher beeg am-am bu jafe bi tax na ba ñu bëree bëri ndeysaan mënatuñoo am soxna ci âge bi nga xam ne mooy âge idéal bi, muy ay 18 ans, ay 20 ans yooyu. Waaw, boo gisee ñenn ñi di dugg ci mbëkk mi, ñeneen ñi di dugg ci yeneen, dund bee jafe mbokk yi. Moo tax nañ gën a jàppalewaat ndaw ñi. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ yi gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.